École moo tëj sa xel, dëgg la, mais nekkatoo xale, nekkatoo gone, te le seul responsable de ta vie, Fall. Kon ba tey boo continuer di def les mêmes choses, yaa ko tey. Waaye ci monde bu ñu nekk, tout est disponible, l'information est gratuite, le développement personnel est gratuit, mais est-ce que yaa ngi koy def? Kon fini les excuses. École tëj na sa xel, certes, mais lu nga def ba léegi, kenn forcé wu la si. Yaa si forcé sa bopp, yaa si dugal sa bopp. Kon mënatuñu accuser école, mënatuñu accuser say professeur, mënatuñu accuser say parents. T'es majeur, Fall, t'es le seul responsable de ta vie. Kon say action, say décision, say mauvais choix, yow lañ koy accuser léegi, duñ ko accuser ti kenn. T'es responsable de tout ce qui t'arrive maintenant. Fu nga nekk, lu nga nekk di dund, yaa ko teg sa bopp, kenn tegu la ko, te duñ ko accuser kenn, yow lañ koy accuser. École, benn page ci bouquin bu 200 pages du dara. Benn page boo ko génnee ci 200 pages, 199 pages mooy des. Kon benn page mënul yàq 199 pages, Fall, mënul nekk. Kon say mauvais choix, kenn forcé wu la si. Sa ñàkk éducation, yaa ko teg sa bopp. Sa ñàkk xam-xam, sa ñàkk xam, yaa ko teg sa bopp. 2024 la ñu nekk, l'information est gratuite. Bépp sujet ba bëgg, il suffit juste que nga dem Google, am na Chat GPT, lépp loo soxla am na Gemini, lépp loo laajte en un clin d'œil ñu jàngal la, jox la toutes les informations en moins de 3 secondes, Fall. Et là, on te parle des vraies informations, pas information bu système bi, bu société bi bind defar pour tëj sa xel. Kon tey boo amul connaissance, boo amul éducation, Fall, yaa ko teg sa bopp. Sa xel bu tëju, yaa ko teg sa bopp. Lu ngay seet, Yàlla moom la lay woon. Lu ngay seet, life bi moom la lay woon. Lu ngay seet, moom ngay gis. Mënoo xëy di seet lu bon, ngay xaar du gis lu baax, Fall, mënul nekk. Lu ngay seet, lu ngay wër, lu ngay rëbb, lu mu yàgg-yàgg moom ngay gis. Yaa xam nag lu ngay rëbb. La vie nous donne ce que nous cherchons, Dieu nous donne ce que nous cherchons. Kon tey la vraie question mooy: yow, loo nekk di seet, Fall? Looy seet? Est-ce que yaa ngi wër connaissance? Est-ce que yaa ngi wër xam-xam? Est-ce que yaa ngi wër ay solution? Est-ce que yaa ngi wër ay projet yoo xamante ne que mun na changer sa life, mun na changer sa life famille? Est-ce que yaa ngi seet loolu? Non. Leer na ma ni ba leer, boo xëyee, la première des choses, porno ngay dem di seetaan porno, di mballu. Kon loolu ngay gis, jigéen rek ngay gis. Kon lu nga nekk di seet, life bi loolu la lay woon. Bu nekkee yow, fépp foo jaar jigéen ngay seet, jigéen ngay gis, parce que moom nga nekk di seet si sa biir xel. École tëj na sa xel, mais loolu yëpp mun nga si defeer. Fii dara nekkul définitif. Mais est-ce que pare nga pour changer? Leer na ma ni ba leer pareegoo. Yaa ngi taxaw fii di joytu, mais ba kañ ngay joytu? Est-ce que yaa ngi jug si lu ngay joytu noonu? Non, tu es là à faire la victime et demain tu refais la même chose. Ah, xam nga ni seetaan porno day yàq sa xel, xam nga loolu, te ba tey nga nekk di ko def. Pourquoi? Parce que da nga faible. Sa désir ak say émotion moo lay guider, frère, t'as pas le mental. Kon arrête de faire la victime, arrête de te plaindre, tout est de ta putain de faute. Lu nga nekk di seet, Yàlla moom la nekk di la woon. Qu'est-ce que tu cherches? Lu nga nekk di seet, est-ce que tu te poses cette question? Ah, munoo xëy H24 di seet lu bon, nga toog di xaar, espérer gis lu baax, Fall, loolu mënut a nekk. Kon il est temps bàyyi li nax sa bopp, bàyyi di nax sa bopp, Fall. Bouge ton cul, va charbonner, va chercher de la vraie connaissance. Am na fi xam-xam bu lay permettre nga vivre une meilleure vie, am na fi, mais est-ce que yaa ngi koy wër? Connaissance bu lay permettre nga génn si, tekki, am xaalis, génn sa famille situation, am na fi, mais est-ce que yaa ngi koy seet? Ah, kañ nga gëj a lire livre? Kañ nga gëj a seetaan vidéo développement personnel au début à la fin? Kañ nga ko gëj a def? Suñu génération, tekki si moo gën a yomb si génération yu jàll yëpp. Mais qu'est-ce qu'on dit? Les temps faciles créent des hommes faibles. Te suñu génération, loolu moo ñu dal. La vie dafa yomb de telle sorte que ça nous a rendu faible. Fall, je le répète, qu'est-ce que tu es en train de chercher? Loo nekk di wër? Lépp si yow la. Life bi, lépp loo ko laajte, loolu la lay jox. Yaa xam nag loo nekk di laajte life bi, mais moom ngay jot. Def victime yóbbu la fenn, joytu yóbbu la fenn. Xam nga lu wuteeg les grands hommes et les personnes médiocres mooy les grands hommes, ñoom dañoo focaliser wu ut ay solutions, tandis que les personnes médiocres ñoo ngi nekk si joytu. Joytu yóbbu la fenn. Lu jàll fexe na jàll, kenn mënu ko changer. Si loo xamante ne que kenn mënu kaa changer, lu tax nga koy accorder importance alors que am na ay choses yu nga mën a changer suba? Life bi comme vélo la, il faut ngay pédaler, aller de l'avant pour nga mën am équilibre. Mënoo taxaw sur place, non. Lu jot a jàll jàll na, kenn mënu ko changer. Peu importe loo fa def, frère, kenn mënu ko changer. Assumer ko, nga nekkaat si leneen. Assumer ko, mu ñàkk laa dalati suba. Jàng si, mu servir la leçon suba. Kon joytu yóbbu la fenn. Nit ki wër problème, problème lay gis. Nit ki wër solution, solution lay gis. Kon bul focaliser wu si problème, focaliser wu si solution yi. Bépp problème boo gis, am na solution. Mënoo taxaw fii nii di joytu à chaque fois. Life bi bu la tegee benn jafe-jafe, life bi jafe-jafe la, la vie est souffrance. Bouddha wax na ko, la vie est souffrance. Kon bàyyi leen di jël fausse idée bu société bi inculqué seen mind, ngeen bu appliqué yóbbu leen fenn. La vie est souffrance. Lu ngeen di seetaan si télé, si série, ce n'est pas vrai, c'est du fake. La vie n'est pas facile, les gars. Dund, ce n'est pas pour les faibles. Kon yeewu leen, yeewu leen.
Jooytu yóbbu la fenn. Bépp problème boo gis am na solution. Te dara bu fexee ba dal la, problème bu fexee ba ñëw, bul focaliser ci problème bi, focaliser ci solution bi. Comment je dois régler ça? Comment je dois trouver des solutions pour gérer ça et ça et ça? Les vrais hommes pensent comme ça, mais pas non, lu tax lii mu dal ma, la laa def. Non frère, what the fuck bro? Yaay kan ba lu métti du la dal? Yaay kan? Ah, t'es personne gros. Alors réveille-toi, bouge ton cul mec. T'es un simple mortel. Et même les prophètes ont vécu des choses. Kon arrête, arrête, arrête Fall, arrête. On en a marre de ça gros. Assumel sa life, assumel sa dund, assumel say choix. Da nga bëgg a changer life, changer say habitudes. Da nga bëgg a dëgër, liggéeyal ci sa mind. Fall, lépp ci yow la. Ba feebee tey yaa ko teg sa bopp. Boo ñàkkee gëm sa bopp, yaa ko teg sa bopp. Boo mënul changer dara ci sa life, yaa ko teg sa bopp. Lépp ci yow la dépendre. Te à chaque moment mun nga changer sa life. Il suffit juste que nga am fit, gëm sa bopp, prendre la décision qu'il faut. Lépp ci yow la. École jàll na. Lu nga nekk di def, kenn forcé wu la ko. Sa ñàkk am connaissance, sa ñàkk am éducation, sa ñàkk am xam-xam, sa ñàkk xam yow la, sa ñàkk xam lii yow la. Lépp yaa ko teg sa bopp fa. Yàlla jox na la lépp, bépp arme Yàlla jox na la. T'as ton cerveau, cerveau boo xamante ne que tu utilises que 15 %, am na 85 % réserve boo xamante ne que parce que t'es faible mënoo ko utiliser. Amoo connaissance, amoo éducation, amoo savoir faire parce que t'es faible.